Réer dañ na ci ku mu neex. Da ngay dem YouTube nga bind Touba Saint TV nga abonné, incha allah lépp lu xew Touba Saint wala lu aju ci Touba Saint, incha allahu taala di nga ko xam. Ni ma la ko waxee woon ba tey, doomu aadama dafay yomba beew, yomba fàtte fi mu jóge ak fi muy dellu, yomba fàtte ne moom mënta kawe ba weesu di jaama Yàlla képp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi gën a kawe ci lépp, asra bi abdihi la ko suñ borom wax. Te kudut moom seenoo pëndi pëndam, seenoo sax pëndi saxaabaam. Su ko defee rek nit ñi nañuy tudd Yàlla. Feebar yi ci xol yi la ne, nekkut ci cër yi. Feebar duwut ne ki paralysé wala ki jabet wala ki extra ba mu jeex, déedéet. Feebar dëgg ci xol lay ne. Moo tax Alquran ba muy wax mu ne fi qulubihim maradun fa zaadahumullahu maradan. Sénégal am nañ cat lu rëy bu dëgg di jib, ñu ne kii wax dëgg ji kumu moom mooy kan, fu mu dëkk, kuy sëriñam. Soo ne ah njaam si Yàlla si naan maj noonu rasulullahi la fu di prophète Sëriñ Hamidou Mbacke Diallo Ibnu Maulana Sëriñ Modou Mbacke Diallo, nga présenté wu ne mooy sama sëriñ. Waaye dëgg jooju maa ngi ko jëlee ci Alquran ak sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ko wax, nga dégg ñu ne mooy yéen ca daf fee mën a wax lu kenn waxagut wala da waaye fekk na wanzur li maana al qawli wala lil qaa'ili wal xaq maqbulun wala min jahil. Moo tax ma ne la kilifa gu ne war naa roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy uswa bi nga xam ne mooy royukaay royukaay yi. Te damay wax ne docteur yëpp way feebar lañ. Docteur yëpp nag su ma ko waxee génneetuma ci kenn kuy faj, waaye docteur yëpp kenn rek kay docteur te mooy faj te mooy faje te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma ne docteuru docteur yi, waaw, docteur yëpp dañoo feebar, waaye kii faje te moo faj ñi nga xam ne foog nañ ne wér nañ ñëpp ci xeet yi, moom sallallahu alayhi wa sallam. Moom la suñ borom joxoñ ne uswatun xasana, uswatun xasana. Buñ xooloon xasana ji rek danañu bàyyi xel bu baax. Ma ci wax saa su nekk ne kilifa gu ne ak ku ñuy wooyee kilifa ku ne ak képp ku foog ne kilifa nga ku ne war ngaa royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaatu dënn, bañ a xat xol, yaatu dënn, bañ a gis sa bopp. Yaay kan? Njaam si Yàlla nga. Fa nga jógee sobe la, fa ngay dellu, fañ lay delloo buñ la raxasut sobe ngay doon. Waaw, wallahi, te kenn rek moo doy ci kenn te mooy Yàlla, te kenn rek moo wóor ci kenn te mooy Yàlla, te moom rek ay kenn. Ku duhut moom dëgg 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 kennam ka toxal na sa kenn ka. Moo tax képp koo xam ne wooye nañ la kilifa rek war ngaa royee ci moom, nekk ku yaatu dënn attan ñëpp. Damay dégg ci Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw ci benn kasetam radiyallahu taala mu naan attan nañ kuy tuur ndox, attan nañ kuy nangam, attan nañ ba mu jeex. Macha allah, ma ne ko ndeysaan yow de dëgg-dëgg moom nga. Waaye Sénégal léegi dañoo bëgg a jël làmmiñ yi doonee ko xutbu, làmmiñ yi doonee ko xawsu, làmmiñ yi doonee ko labdaal ak laqtaab ak et cetera. Làmmiñ tëlewul dara. Làmmiñ mooy koo xam ne loole ko rek mën na ko, waaye nag jëfa ko të. Xam-xam bi nag mu ngi ci Sénégal, may yi ñu ngi ci Sénégal, waaye feebaru xol yi ak xol yi feebar moo tax nañ seetaat bu baax a baax ni ma koy faralee di wax. Ku nekk na faqaw xet rek yaree ko boppam te jàpp ne mooy ki ñàkk yar. Bu boobaa yar dootut am solo ci réew mi, ñëpp danañ yaru. Waaye aada ji fi nekk diis na, tiis na. Sama maamay diw, ku nekk am na maam. Golo di sa maam, golo di sa baay, golo di sa yaay. Nga juddu di golo, ku la mën a xas yow golo? Kenn mënu laa xas. Yaa ngi ci àll bi yàq rek, xanaa yàq rek lañ la mën a xase. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam bi Yàlla di tànn ci moom, tànnu dara lu dul jikko jë, jikko jë, jikko jë.
Waaw, wa innaka la ala xuluqin azim walaw kunta fadan qalida al qalbi lan fadu min xawlik. Waaw, dëgg dëgg yaa rafet jikko, yaa taxaw si njombaxtaanu mbaax. Waaw, dëgg dëgg mbaax a ngi dalee ci Yàlla yem ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko moyee képp koo gis mu am mbaax rek, loo ko naw naw sa waay da koo wuti dong ba am ko. Soo defee pas-pas wuti ko rek am ca. Kon nag nañ gën di góorgóorlu bu baax, bu kenn xeeb boppam ci yegg fenn ci yéeguwaay yi, bu kenn naw boppam ci fenn ba foog ne yegg na fenn. Déedéet. Saxaaba yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu bàkk yell woon wala mu yee, ñoom ñoo war a bàkk, ñoo war a kañ. Waaye mën la diw, mën a diw, mën a diw ba kañ? Buñ sonnal nit ñi, askan du aw bàkku wu mat bàkku, ndax ku nekk ko am aw sant, ab dëkk, ab barab, yëpp jikko ju rafet rek mooy li nga xam ne moo wóor te moo wér. Moo tax mbokk yi, mbokk jullit yi, duñu dëñ di wax, donte la suñu wax Yàlla mu ngi koy sotti ci xolab waajoo xam ne génne na ca feebar. Dañuy joxe kàddu gi rek di wax ne saa su ne, waxtu ne, li ñuy wax jaamaarloo su amee rek la yonente sallallahu alayhi wa sallam wax moo amut, te mooy anzilu naasa manazilukum, wàccee leen nit ñi seen wàccuwaay yi. Ki daan ànd ak sa maam sa maam la, ki daan ànd ak sa baay sa baay la, ki daan wëllëre wonteeg sa wëllëre maam sa maam la, mënoo ci dara. Waaw, mënoo ci dara. Waaw, kon su ko defee li yonent wax rek, nañ wàccee nit ñi seen wàccuwaay yi. Koo wàccee ci wàccuwaayam xam na ko, te mooy booy wàccee nit ci wàccuwaayam da nga koy wàccee fi nga bëggoon a toog. Bu ko defee bu xolam amoon feebar faj nga ko, ndax wan nga ko ne ko lii du dara. Lay dara mooy lan la nga def, te mooy nga wàcc ci suuf joxe ci kaw, te Yàlla rekk tax, te gëm ne ki la bind moo yor sa lépp, sa am, sa ñàkk, sa wéet, sa wéetaliku, sa wéetaay, sa lépp mu ngi ci loxol Yàlla, te moom rek moo yor lépp di doxal lépp, te ku duhul moom, moom rek ngay laaj wala ngay laaj kum jox. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nañu wàcceel xéewalam yu yaatu yi nga xam ne amul kem ak dayoo. Di waxaat nit ñi rek nañ gën a góorgóorlu di dund li nga xam ne mooy tudd Yàlla, ndax mooy tax xol yi feebar denc. Ndax Mawlaana Sëriñ Moodu Mbàkke Jallo radiyallahu taala anhu waxoon na ne ànd bi lu mu neex neex muy sëriñ ak taalibe, bu Yàlla génnee génn. Ànd bi lu mu neex neex buy wëyjur ak doom, bu Yàlla génnee génn. Ànd bi lu mu neex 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 buy soxna ak borom këram, bu Yàlla génnee génn. Moo tax boo bëggee dégg di dégg dëgg, boo bëggut a dégg dëgg di dégg dëgg, ndax dëgg mooy Yàlla, te ku bañ dëgg Yàlla dëgg la, te ku suñ borom dëgg dana la dëgg. Moo tax ñu gën a góorgóorlu bu baax. Wax yomb te it wax du rafet, déggin mooy rafet. Alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsana ulaika alladina hadahum allah wa ulaika hum ulul albaab. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara yéen ñëpp, di leen balu xaq te di leen baal xaq, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di leen wax rek ne àddina daal lu dul jéem lu baax, def lu baax am solo, lu rekk am solo. Nit ku foog ne dangaa yor mbiri nit ñi, wala nga mën a jëriñ nit ñi, wala nga mën a lor nit ñi, konoon doo sàkku dara ci nit ñi, doo sàkku dara ci Yàlla. Nañ góorgóorlu, mbir mi du wax, waaye nag wax lu baax am na solo, ndax yonent moo ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla, gëm yonent sallallahu alayhi wa sallam, gëm bis penc, waxal jàmm wala nga noppi. Kon su ko defee rek ñi mën a wax jàmm, mën a wax lu baax, mën a wax luy defar, mën a dimbalante, lépp nag nañ ko teg ci dëgg, ndax wa taawanu alal birri wa taqwa, waaw, dëgg ak ragal Yàlla ak njub. Waaye wala taawanu alal ismi wal udwaani, buñ ko teg ci ay nañ maslaha ba mu baax rek, déedéet, day yàq lu bëri ca kanam. Kon su ko defee rek nañuy góorgóorlu di nangul Yàlla ay kàddoom, di nangul Yàlla ci ay ndawam, Nangul Yàlla ci ay jaamam te xam ne Yàlla nekkul ci askan, nekkul ci barab, nekkul ci dëkk, nekkul ci sant. Waaw, li maam borom Tuubaa radiyallahu taala anhu waxoon, mu ne yoon yi jëm ci Yàlla mu ngi toll ni nooy doomu aadama yi, waaye xëpp na ko sax dëgg-dëgg, ndax Yàlla dëgg-dëgg kenn xamut dayoom. Waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam rek la ñu joxoon qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ñu ngi leen di jéggalu, di leen bal xaq, di bal xaq ñëpp. Ñi war a wax bëri nañ, waaye dëgg-dëgg bu fekkoon ne du li nga xam ne moom la ma ko sëriñ bi ñes forcé, konoon du ma wax. Waaye nag dëgg-dëgg moo ne ma bëgg nañ sa kàddu te sopp nañ sa kàddu te nit ñëpp fuglu nañ sa kàddu. Loolu nag day tegtale mbaax ci nit ñi ak bëgg gu nit ñi bëgg Yàlla, waaye du ne man maa baax wala déedéet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi.